Autour de la table, comme niñ ko nemmeekoo ni ki tey nag ci àjjuma ji, 28 fan ci weeru novembre bi ñu daal di nekk. Donc ñu gisoon ne rek ki di Elimane jëwriñ ji, donc ànd ci ak ñenn ci jëwriñ yi nga xam ne tey ñoo daal di nekk ci biir gouvernement bi ni mel, teewoon foofee ci Assemblée nationale ngir ñu daal di koy jagleel li nga xam ne moom la ñuy woowee les questions d'actualité. Nga xam ne nag donc presque chaque 3 mois kii di le premier ministre Ousmane Sonko day daal di teew ca Assemblée nationale ngir daal di tontu rek lépp loo xam ne ak laaj la tukkee ci ñi nga xam ne ñoo nekk les parlementaires, mais également qui sont des représentants du peuple sénégalais foofu ci assemblée ba. Donc gis nañ question yu daal di wuti, daal di jëm également sur différents axes yi nga xam ne daal di nay rek soxal askanu Sénégal. Ci loolee dinañ ci dëkk ci yaatal ci kanam tuuti. Ñu ziar leen bu baax a baax, jiital nuyoo bu ci le président des internautes, El Hadji Mor Thiam, di am njort bu baax ne rek suñu borom daal dina lay may tan, di ko ñaanal képp koo xam ne donc tawat mu ngi ci sa yaram, fu waaye mënti nekk, rawatina nga nekk doomu Sénégal. Waa Allô Sénégal ci suñu baat. Kon ñu ngi xool ana nan ngeen toogee, di leen ziar bu baax a baax ci diggu bëccëg gi. Baye Abdoulaye Fall, ma daal di lay ziar bu baax a baax a baax, donc di jégalu également donc suñu dëkkandoo yi vraiment. Tonton Fall, ma ziar la bu baax a baax ci ngoon gi.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di la nuyu, di la baax.
Oui.
Di nuyu internautes yi, di leen sarax, di leen ñaan nag ñu may ñu, parce que tey moom biiru dina am, man naa am sax li ñuy wax ñoom duñ ko dégg. Mais du ci ñun, indépendamment de notre volonté la. Parce que suñu dëkkandoo yoo xam dañuy liggéey ci seen kër. Mun ñu tee ñu liggéey seen liggéey.
Malheureusement.
Kon ñu ngi leen sant, di leen gërëm. Di leen baal wax yéen ñëpp. Di leen wax ni demain arrive. Nañ sax yëpp baax.
Incha Allah. Bu ko defee rek mu ngi noonu am internet Allô Sénégal. Donc bu ko defee ñu daal di ñëw ci li nga xam ne tey jii moo nekk l'actualité bi daal di marqué, donc les informations, bu tënku rek ci li nga xam ne tey moo nekk ndaje ma gouvernement bu Sénégal amaloon ak suñu ñi nga xam ne ñoo nekk les représentants du peuple, maanaam suñu député yi foofee ci pencum ndaw réew ma. Bu ko defee rek, tonton Fall, laataa ñuy ñëw ci li nga xam ne moo nekk fond bi, déjà nan nga gisee forme bi donc par rapport ak présence beeg yi ni mel?
Non, di sant Yàlla rek.
Oui.
Bala maa commencé nag, daa am ku may gërëm. Muy Pape Fall boobu, Pape nan Fallati.
Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall, dama koy gërëm.
Ah, ci moom ngay njëkkee tey.
Waaw, ci moom lay jëkkee ndax dama koy gërëm di ko encouragé.
Oui.
Ak lu mën a am, def na rôle député. Ñun dañ ko yónni mu war ñoo waxal. Ak lu mu mën a wax nag. Ñun la waxal. Kàddu gi mu génn nag, waxuñu ko mu waxal ñu loolu, mais sa présence était nécessaire. Parce que député nag warul daw. War na am fulla, am fayda. Bu demee toog ak i moroomam, mu wax lañ ko war a wax loo. Mais xam naa ne dafa juum. Da bëggoon wax lu rafet far juum. Juum boobu man Fall Mao dama koy pardonné. Lu tax ma koy pardonné mooy comme am na fulla ak fayda ak jom ñëw sa kër gi nga xam yaa ko moom, yaa fay liggéey.
Oui.
Kenn moom nga am jomu ñëw fa taxaw. La ma lañ ko doon defloo ñun sinon parce que ñëpp xamuñu ni. Dañoo war a xam ni assemblée, Pastef moomu ko, coalition Diomaye moomu ko, kenn moomu ko, Sénégal moo ko moom. Député bu fa Sénégal yónni nag, citoyen Sénégal yónni. Yaa ku fa nekk di yaag El Malick Ndiaye yéen a yem. Il faut ñu xam ko, la fa El Malick Ndiaye def, yow moom nga fa war a def, parce que Sénégal daal la yaakaar yóbbu la fa. Kon moom li muy def maa ngi koy encouragé nag. Di ko wax nag muy bañ ci juum juum yu bari yi, ndax li muy juum bari na lool. Waxee nam rafetul. Ndeysaan, day bëgg wax lu baax mais du ko man, parce que un enfant mal éduqué dépend la négligence de ses parents vraiment. Mais maa ngi koy encouragé nag.
Nga ne un enfant mal éduqué.
Dépend la négligence de ses parents, parce que li muy déconné bari na trop. Su amoon yar bu baax du muy wax du ko def, parce que nag.
Ah bon?
Comprendre, oui, comprendre nu ma ko. Dañ ko peut-être dañ koo yen saako xorom, lëgguñu yee saako xorom la attanu ko. Li muy juum bari na. Tey wax bi mu wax nii waru ko fa wax, foofu du place am.
Moo bu yambar.
Waaw, wax boobu wax du foofu, parce que bu waxee dañu ko tontu te waruñu ko tontu foofu. Mais nag maa ngi ñaan Yàlla nag. Gaa yi yërëm ko, ndax nag nañ ko yërëm, bëgg na, nañ ko jàngal. Ku mel ni Tamsir Thiaw yi yàgg na fa, xam na. Député yu bari yàgg nañ fa, xam nañu. Bien vrai que après ñëpp député boo xoolee 90 % député yi mosuñu nekk député. Waaye nag maa ngi leen ñaan ñu jàngal ko, buñ ko beddi nañ ko jàngal. Ndax lu mu bëgg a wax rek pour Sénégal dox la. Comme Sénégal bëgg Sénégal dox na ko, Sénégal yi nañ ko jàngal, ñoom ñi nekk ak moom. Na nangoo nekk apprenti seen biir, nekk ndongal daara seen biir. Ñu jàngal ko. Parce que wax dëgg y a tellement de manquement, mais bëgg na. Bëgg na loolu nag, mais am nay manquement. Moo tax ma koy encouragé. Ni ko bu mu daw, bu mu ragal, na ñëw taxaw jàkkaarloo ñoom. Ndax ci la bokk. Ñoom nee na seen kër waaw. Te dama gis ni seen kër député bu daw tey, yaag Madiambal Diagne leen war a considéré. Ndax nag Madiambal Diagne génn Sénégal dem bitim réew. Ñoom itam ñu moom seen yëf war fa xëy daw génn, xamul leen génn na.
Waaye daal ñoo bu yem ak atte ak Madiambal Diagne tey. Ci waxuma nag ci ay ci pénal, mais ci ngor, ci fulla, ci fayda ak jom ñoo yam Madiambal Diagne. Député yi, waaw.
Da ngaa bëgg a wax ni kon li am nii tey, laata sax ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwul, maanaam képp ko daw tey ci Madiambal Diagne nga xool.
Fiyaar lañu. Lan ma leen moti, ñoom ñoo woot seen bopp. Xam nga problème bi, Ousmane woowul premier ministre, woowul kenn, dañ ko woo. Premier dañ ko convoqué, dañ ko convier, dañ ko convoqué. C'est une obligation républicaine. Dañ koo convoqué ni ko kaay wuyuñu ñu wax ak yow. Yow mi woo, yow mi ko woo pare daw. Man comprendre lu ma di. Ñoom ñoo ko woo. De moom mu leen a woo. Ñoom ñoo ko woo. Biñ ko woo ba mu ñëw wuy si leen, lu tax ñu daw? Est-ce que dañoo war a daw? Nit ki na nga koy wooyee ne ko kaay seet si ma. Kaay kaay wax ma li nga liggéey. Moom mu ñëw li la wax liggéey, nga ne ko doo ma fekk. Kon ñoo Madiambal Diagne ñoo yem.
D'accord. Alors mu ngi noonu, bu ko defee rek yaakaar naa ne dugg si bi am na solo. Tonton Fall, bu ñu ñëwee tamit tey jii ci daw gi nga xam ne donc yaa ngi koy tudd léegi, maanaam l'absence de certains députés yi nga xam ne tey ñu ci bëri fare nañu ci li nga xam ne moo nekk opposition bi. Yaakaar naa ni ki démb ñoom sax àddu woon nañ rek daal di jëm ci li ni mel, ne nañ encore une fois wala sax une deuxième fois ne rek duñu assister ci boobule assemblée, ndax déjà ca ponk ba nga xam ne mooy bi ñu jiital bokk na ci kii di Elimane Diouroune ji Ousmane Sonko, question yi ñu koy laaj ak lam leen di tontu du am benn cohérence. Kon gis ñu woon benn yoon utilité wu ñu daal di donc rek teew ca boobu la daje ci assemblée.
Xam nga, en mathématique.
Oui.
Opposé moo jur opposition.
En mathématique.
Waaw, opposé.
Malgré même mot bi la.
Waaw, opposé moo jur opposition.
D'accord.
Waaye kuy opposé kay da nga fay nekk.
Ci yoon.
Boo fa nekkatul, nekkatul opposition, kenn wala dina wooy opposition ndax nekkatuñ ko. Dama ne, li ngay opposé da nga koy jege, taxaw moom. Bu defee nii nga ne ko defu mu nii ngay defee.
D'accord.
Yaa ma dégg? Su la wanee kan, bu la wanee kanam ngoon ko ginnaaw. Loolu mooy opposé. Bu loolu amatul nag, opposition amatul.
D'accord.
Dama ni opposé, nit ki bu la wanee kanam da nga koy wan ginnaaw. Am déet? Su la xoolee nga gëmm.
Oui.
Waaye bu bala nga opposé nit ki da ngay gis ak moom, boo gisul noo ko fii nag kay Sénégal amul opposition. Député opposition amatul moom. Xanaa ñaar.
Oui.
Muy Pape Djibril Fall ak Thioye.
Tafsir Thioye.
Ak Tafsir Thioye, ñooñu ay opposant ñu. Mais à part ñoom ñooñu, kenn lañ fi warut a wootee opposant.
Ah, lu tax loolu?
Mais booy opposé da nga fay nekk.
Balaa nga ne naam
Dama ne bala nga opposé dara da nga fay ne taxaw jàkkaarloo moom.
D'accord.
Opposé ko comme nekkatoo fa, mënoo tey nekk opposition.
Oui.
Loolu mooy dëgg. Dama ne, lii opposé la wax, dama laal fi am mathématique dafa am opposé. Opposé mooy jur opposition, mooy jur opposant.
D'accord.
Engagé, déterminé, déterminant.
Oui.
Waaw, boo fa nekkul nooy engagé, nooy déterminé et nooy kay mooy déterminant bi. Damay dégg.
Oui.
Opposé, bala ngaa mën a opposé da nga faa ne jàkkaarloo. Su bëggee def nga ko doo ko def, dama ko opposé. Waaye boo fa nekkul, nekkatoo opposant.
D'accord.
Tey Sénégal, à part d'aujourd'hui, dañu war a considérer que nous savons que deux députés de opposants. Ñaar. Dama yaakaar ne tey ku mel ni la Rada Gargote la que je dis, le premier ministre Rada Gargote qui devait être là-bas présent.
Ban Ban Rada Gargote la ci?
Il est où? Le premier ministre Rada Gargote, ancien premier ministre, député Rada Gargote laa doon wax. Fu mu nekk tey moom, lu muy daw, lu muy daw bay daanu.
Kan ngay waxal noonu, Amadou Ba la wala?
La Rada kuy wax, ki may wax, ñi may dégg ñëpp xam nañu ki may waxal.
Waaw, mais man xam xaw ma moo tax ma lay laaj ndax Amadou Ba la wala Oui.
Le premier ministre. Ancien premier ministre, député actuel, la Rada Gargote qui devait être là-bas, nekk kilifa, taxaw wax ak jàkkaarloog nit ñi, anamu? Il est où?
Gisuñu.
Le fuyard comme mook Madiambal Diagne ñoo yem ba ñoo muy àtte. Kii nga xam ni ASER rek bañ ko tuddee diw ASER, diw ASER, diw ASER, anamu tey? Xanaa tey war na fa ñëw tax wax ci wax ASER bi.
Man daal dossier.
Tey il devait être là-bas. Même porté na plainte bañ enquête ko pare, mais mën na taxaw tey jàkkaarloo premier ministre wala keneen, laaj nu mu tudd kii Birame Souleye, laaj ko ASER bi nu mu demee.
Thierno Alassane Sall ngay waxal.
Xaw ma ku mu doon.
Ah.
Dama ne, kooku nga xam ne nag tubaab boobu, tubaab bu kii bi, bu jigéen bi.
Ban la ci?
Tubaab bu jigéen bi dëkk côté Podor, dëkk nord.
Aïssata Tall Sall ngay
Xaw ma moom la, xaw ma du moom. Tubaab bu jigéen boobu.
Tey doo tudd tur.
Tubaab bu jigéen boobu tey.
Waaw.
Ak làmmiñam rëy woowu di wax loolu ba am war na am lu mu war a rëgg seen ci affaire bracelet électronique yi. Xanaa war na ñëw tey poser question bracelet électronique yi.
Moom ñëwul de.
Dama ne moom laa expliqué rek.
Oui.
Kon ñooñu du ñu ay opposants, du ñu ay opposé ni opposant.
D'accord.
Ils sont pas déterminés ni un déterminant. Bokkutuñ ci opposition bi. Opposition bi ñaar la.
Oui.
Chef de l'opposition, chef de l'opposition moom mën nañ ko nommer à partir de say, à partir d'aujourd'hui, comment il s'appelle, le député PDS Tafsir Thioye, à part d'autres, dama koy nommer chef de l'opposition parce que moo ko mérito.
Tafsir Thioye.
Ki ci des nag na dem ànd ak moom nekk ci ginnaaw, parce que apprenti la, mu ñoragul. Comme apprenti la, ñoragul, day jàng te xam-xam moo yàgg a fekk day jàpp, na dem topp ci ginnaawam nag te jàng ci kanamam. Ñii daw duñ ko jàngal dara de, dañ koy weer. Borom ndengleer, borom ndengleer a ngi nii, gis kenn gisu ko. Tey war nañoo poser question ndengleer bi.
Anta Babacar.
Xaw ma moom la dañ borom ndengleer waroon na xëy ñëw expliquer problème ndengleer.
Tonton Fall nag, fii bu fi nekk di junj kenn ngeen tudd ki ngay wax.
Non, dama dama xam nga ñun Dañoo am lu ñu fi fekkee. Ñoom ñëpp ku ne am benn situation booy gérer. Vrai ou faux?
Bien sûr.
La rade gargote là, son fils est en prison, ci affaire xaalis lañ ko jàpp. War na ñëw taxaw nii ni lu ko tax ñu jàpp ko. Tey war na ko laaj, mën na ko laaj tey. Borom ndengleer, borom ndengleer tey war na tax ni pourquoi sama papa li mu jël ndengleer si am na ci droit bu ngay bëgg a suur dala ko nangu. Borom aseer tey nag lu war a gën a leer ci moom. Am déet? Soo leen toppee benn par benn, dama ni léegi Tafsir Thioye mooy chef de l'opposition. Il est accompagné par Pape Djibril Fall. On n'a que deux opposants. Ma leen di encourager ñuy ñëw. Opposant amatu fi, parce que bala nga opposé da nga fay nekk, voilà.
D'accord, mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Bu ko defee rek, daanaka ci ñooñu nga xam ne tey ji lii di askan wi dañ leen daal di tabb teel a yeewu, daal di leen dem votel, donc ñu nekk ay député war a teewal ñi nga xam ne tey ji ñooy askanu Sénégal ci Assemblée nationale. Waaye daanaka sax day mel ni loolee wala sax la leen fal, daanaka dañ ko daal di fàtte ba tey teewuñu ca la nga xam ne moo nekk boobu les questions d'actualité. Ci loolee, Tonton Fall, ñoom aussi nee nañu nanguwuñ benn yoon kii di Ousmane Sonko di banaliser laaj ya nga xam ne dañ leen koy laaj. Loolu yi tamit, ginnaaw xam nañ ne bu leen laajee du leen tontu, wala amaana la ñu bëgg a dégg ñoom Ousmane Sonko du leen ko tontu. Loolu it bokk na ci li nga xam ne tey demuñu ci Assemblée nationale.
Ñu imposer ko li ñuy laaj. Dama ni Ousmane Sonko taxu ñu nekk député, ñun ñoo tax ñu nekk député. Nañ jàkkaarloo moom, premier ministre la. Premier ministre am buñ ko ñoom ñoo convoqué premier ministre mu ñëw fekk si leen, ñoo ko war a laaj. Accepté ko, bu lu muy waxee ñu tontu ko. Su génne cadre bi li ñu ko laaj. Ñu recadré ko parce que ñun ñoo leen yónni. Ousmane Sonko état ko yónni. Dama bëgg mu leer, Ousmane Sonko et pouvoir ko yónni, état ko yónni. Exécutif moo ko yónni, mais ñun ñoo leen yónni te ñoom ñoo woo Ousmane Sonko comme yéen ñun ñoo la woo. Da ngay ñëw wuy si ñu. Waaw, bu ñëwee fu ma fekk, lan fa fekk?
Fekk fa kenn.
Fekk fa ñaari gër mi nag. Ñaari gor. Moo tax ku nekk warta nekk député, ku nekk warta représenter, parce que am na ñoo xam ne nañu jaay réew mi tey, ndax li ñu tax dañu jaay réew mi, war maa taxawal waxal ma man tey ñu daw. War maa taxawal tey li ma bëgg a laaj Ousmane Sonko ñu laajal ma ko, ñu daw. Dama ne maa ngi moo tax man la. La ma gëm mooy tey Sénégal, à partir tey aujourd'hui, ñaari opposant la ñu am: chef de l'opposition Tafsir Thioye, son adjoint apprenti Pape Djibril Fall. Nañ ko nangu. Moo tax may encourage Pape Djibril Fall. Ne ko na topp ci ginnaaw Tafsir di ko déglu nag, parce que du Tafsir kenn du ko dégg mu wax lu mu xamul. Voilà.
Alors ba tey dañuy daal di desandi ci li nga xam ne moo nekk la forme rek, Tonton Fall, laataa ñu ñëw ci li nga xam ne moo nekk fond bi, mais également ñi nga xam ne ñoo nekk l'opposition, ñoom nee nañ.
Ñi ko nekkoon.
Voilà, ñoom li ñuy reprocher le premier ministre bokk na ci rek, nee nañu li nga xam ne moo nekk logique d'opportunité politique, maanaam daal mise en scène politique. Saa su nekk heure bu ñu dajee assemblée day mel ni loolu lay jiital, daal di fàttali li nga xam ne tey jii moo nekk les priorités. Loolu it ba tey ñu daal di xam leen rek loolu bokk na ca la leen tere dem Assemblée nationale.
Xanaa ñoo xam ni politique moo leen yónnee foofu. Ñoom ay Action politique la ñu def ba nekk député.
Est-ce que xam nañ ko?
Ba tey le député day fay def ay action politique, ay propagande, ay sensibilisation, yaa mooy ay motivation, publicité. Moo tax ñu nekk député. Loolu leen def député, action politique la.
Bien sûr.
Kon assemblée mu ñu fa nekk te ñu def action politique, munul ne. Munul ne. Wax ak tontu la. Na wax ñu tontu, nañ ko posé question mu tontu leen, ñu ne ko je ne suis pas satisfait, laajuma li la laaj. Waaye mais booy laaj question di wax ay yambar kay, loo fi jëlee yaa ko tooñ sa bopp. Dama ni action bu ñuy def assemblée. Réew politique moo ko yor. Réew politique moo ko yor. Li ñuy wax politique gouvernementale. Dama ni moo yor politique. Action yi ngay def yépp, muy administration ak lu mën a doon, ay action politique la. Politique moo yor réew. Dañ leen a fexe, dañoo ñëw propagande ñu, nax ñu ba ñu def leen ay député. Nañu mat ay représentant, mu ñu ko ñu démissionné bàyyi. Dafa yomb trop nag. Saa bu la neexee ñëw, saa yow nan ngay wooyee nii ki, loolu sax du ngor. Kaay sa kër, daa am lu ma lay doyee, nga ñëw kër fekk daw na. Loolu rafet na. Sa kër gi nga moom, dëkk fi moom sa kër, dafa xëy dafa gont, Am fay bureau, am fa sa lépp. Ni diw kaay seet si ma, moom am fa bureau, am fa dara. Siège ba mu toog dañ ko abal. Ousmane Sonko, premier ministre.
Oui.
Siège bu mu toog, gouvernement, siège bu ñu toog, ñoom ñoo ko abal, ñoom ñoo ko moom. Waaw, amee naa sax fi mu war a toog ba pare.
Oui.
Ni pàcc daw, dañu xalaat suñu bopp fay li du yëfu gor, du yëfu jiwé.
Mu ngi noonu, waaye bokk na tamit ci li nga xam ne ñoom ni ki démb rek loolu lañ doon revendiquer. Ne nañ li nga xam ne mu nekk 25 laaj, maanaam 25 questions yi nga xam ne donc daal dinay ñeel lii di question d'actualité bi, ñoom 13 képp lañ ci daal di am. Mu nekk lim goo xam ne daal daanaka xeeb nañ ko lool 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 lool. Waaye ci loolee tey jii nee nañ li nga xam ne tey moo nekk organisation, maanaam dispositif organisation bi ni mel, donc dafa daal di rek déséquilibré, te ñoom yi tamit loolu neexu leen.
Xam nga loolu ñu wax noonu dafa garaaw.
Oui.
Man waxuñu man.
Kan la ñuy waxal?
Population moo décidé.
Oui.
Li leen ay plus fort reste ngeen di des. Ñii kii laa wóolu, moom laa jox majorité.
Oui.
Am déet? Mu am 130 députés. 130 députés, kaddu ciy wax ak ki jëf ci biir assemblée wala tolloo keneen ki ka am benn député plus fort reste di nga tolloo. Kon que démocratie amatul.
D'accord.
Démocratie bu dee am, bu fekkoon dañoo séddoo temps yi, yaa may dégg? Séddoo question yi.
Oui.
Kon que démocratie amatul. Kii am na, mën na yow benn député nga moom am na, yow moo am exemple boo ci wàññee benn député. 130, boo ci wàññee benn député, ñaata doon? Du 100, du 129?
Oui.
Waaw, 129 député mi yëpp da koy sànni fële, tolloo yow ci 130 am benn député.
D'accord.
Dama ni li ñuy wax moo mus a am. Ñoom ñoo fi defoon loi yi, ñoo fi defoon loi yi, nañ ko fàttaliku. Loi yi, Parti socialiste.
Oui.
Macky Sall, PDS ñoo fi defoon loi yi. Loi yi ñoo ko fi def. Loi yi ñoo ko dindi ba nëgë ni. Li dama ni, ku nekk temps bi nga am nga ci am droit. Munoo fekk ki am 130 députés, yow amoo, nga am plus fort reste ba pare benn député di tolloo moom lay wax, di tolloo moom ay fonction. Non, mënul nekk. Tey bu ñu jëlee ci ñoom ña kenn kenn ki def la ab président assemblée. Nooy amee vice président? Suñu jëlee Thierno Alassane rek def ko président assemblée, fu mu jëlee vice président moom?
Gisuñu ko.
Fu muy jëlee questeur? Fu muy jëlee député simple? Fu mu koy jëlee?
Oui.
Moom mu nee na de.
D'accord.
Ah waaw, kon nga bëgg a tolloog nit ñi lu ñuy def. Munta ne lii ñuy wax nii dañuy lëre question yi, li ñu ci am ëpp na. Nañ jël 165 députés yi, ñaata question la?
25.
Ñu diviser ko par 25 député ba diviser ko par ñu min diviser ko par 25.
Kon ñoom 13 yi ñuy kaas sax bëri na ci.
Ëpp na. Ils n'ont même pas trois questions, amuñu ko. Amuñu ko. Bu fekkee day foofu ñi kii bi ñoom El Malick Ndiaye. Dañ leen a dimbali. May leen parce que nag au moins il faut être élégant, c'est l'élégance. Mais su la neexul demee noonu. Trois questions amuñu ko ñoom. Trois questions amuñu ko. Boo lu joxee li ñu am ci député yëpp, boo ko compté matul trois questions par rapport ak questions yi. Kon bu ñu ko joxee nañ daw bërëq.
D'accord.
Waaye nag lii mooy. Baadoola loo ko jox mun maa ko yeeyoo. Lii ci koy baadoolo la de, loo ko jox mun maa ko yeeyoo. Ah, maa ko yeeyoo, man la ko jox.
Oui, ci loolee Todo Fall, bu ko defee rek ñu jeexalee ko ak li nga xam ne ñoom daal dinañ koy tënk comme ak ponk mu nekk l'urgence des préoccupations citoyennes, maanaam daal tey ji li nga xam ne moo nekk jafe-jafe yi askan wi. Ñoom itamit gis nañ ni buñ teewee ci Assemblée nationale, yooyu les questions duñ ci sax daal di addu daal di jëm, maanaam daal la leen la tax ñu war faa mën a dem, donc duñ ko fa gis. Ba tax na ñoom loolu bokk na ci li nga xam ne li tax demuñu. Nee nañ également ñoom li ñu estimé rek, nee na lii di priorité yi ci loolee lañ ko war a daal di tënk jëm ci li nga xam ne moo nekk crise économique, souffrance des populations, l'éducation, la santé, la sécurité ak li nga xam ne tey moo nekk le pouvoir d'achat. Nee nañ ñoom nag ba tey ba suba ba sànq ba keroog muy neex ba fa muy mujjee ña nga ca la nga xam ne moo nekk ginnaaw askan wi. Waaye ci loolu li ma ci jaaxal, Tonton Fall, ba xeexal askan wa ndax la ca gën a rafet bokkul ci sa teewaay.
Dama ne, xanaa yaa nekk seen représentant, yow la ñu yónni.
Ah, Aram.
Ah non. Non, dafa war a leer.
Damay jaaxal.
Lii fu ñu ko doon waxee ñoom?
Lii.
Li ñu war a taxaw dugg taxaw assemblée wax ko fa.
Waaw, ci yoon.
Ñu jël la yónni la pour nga koy waxal.
Man li ñuy wax yëpp ñor na ma sax, waaye comme teewuñu looloo ma ci jaaxal.
Waaw, dama ni
Oui.
Dafa am fulla ak fayda.
D'accord.
Bokkuñu.
Fulla ak fayda.
Mooy nga romb nit ki, nuyoo, am sa caractère dem. Fayda mooy bu la teg nga teg ko ko.
Oui.
Ñoom mën naa am nañu fulla mais amuñu kay fayda de.
D'accord.
C'est-à-dire que li ñu lay yónni nga dem di ko waxal, ndeysaan, dañ laa war a fay de. Ndax non, dama ne lii yaa ngi koy wax population bi di ko dégg, te ñoom ñoo war a taxaw assemblée wax ko population bi dégg ko. Kon tey jii boo ko xëyee fi defal ay yaay defal leen ay nu mu tudd ay facture proforma. Ñu fay la, ndax dañ la war a fay tey ñoom ñëpp. Parce que li ñu Dama ne lépp ñuy wax nii ñoom ñoo war a ñëw taxaw wax ko, nga déglu ko, ma déggu.
Je suis obligée.
Kon buñ la nee kaay dafa waxal ñu ko, dañ la war a fay, nañ la fay nag.
Parce que nag c'est extra tapet tapet ragal. Ba yónnee nit ki ab ragal bu yónnee. Que mu yónnee dem ba ñëwaat, da ko war a jox récompense. Da ko war a motiver. Dama ne tey da ngaa mérité avoir un salaire, nañ ko si fay la. Ndax yaa leen waxal la ñu war na wax, yaa leen ko waxal. Xam nga lii nga wax tey, soo boo ko waxuloon, keneen du ko xam, keneen du ko dégg, te ñoom ñoo war na ñëw taxaw wax ko. Comme waxuñu ko nag, yow yaa ko wax, nañ la fay. Nañ la fay. Mais gàcce ngaal mama fii.
D'accord, en tout cas mu ngi noonu. Bu ko defee rek, ginnaaw bi ñu jógee ci li nga xam ni tey jii moo nekk forme bi, ñu daal di dugg, Tonton Fall, ci li nga xam ne tey moo nekk lii di fond bi. Ci lañ koy njëkkee rek, Tonton Fall, bokk na sur.